Alaaji Njugo Kebe bi muy tabax fii immeuble bi.
Ba tey kenn defu ko
Ñetti étage la. Ku ko tabax ay Sénégalais, ku ko tabax fond bi muy wax di def. Tey boo waxee ñu ne Sénégalais mënut a def supermarché sans prix bas, ku ko defar, ku fi indi ay banque. C'est-à-dire gis nga, bu jàpp ne dañoo jaar ci yoon wu bon ba tey ñuy gën di yàq, mooy ki nga xam ne nii day bukki, mooy xaalis nga am sa salaire di ko bukki, di leb di doon.
Ndiouga Kébé avait de l'argent à disposition.
Waaw, bi léegi à l'argent à disposition mu ngi fi, kon ne ma Djily Mbaye.
Non, Non.
Sénégalais yaa ngi fi. Ah non.
Mais pourtant Aliou, yow li ngay wax moom la Serigne di wax de, Serigne nee na la Xaalis baa ngi fi, bu ñu leen joxee marché bi ñu def ko, loolu la la bëgg a wax.
L'argent est là. Loolu lañ la wax.
Waaw, d'accord, mais dama ko doon laaj rek ba léegi li ma tontuwul mooy xaalis bi nan lañ koy dajalee.
Waaw, bàyyi
Organisation boobu tey bu ñu ci sori woon léegi ngeen xam ne loolu dina metti trop pour ñu def ko.
Te terre bi ku ma ko joxoon man, ne ma danaa la jox 1000 milliards, xam nga lu may def? Xam nga ñaara fi ne, état bi jox la kayit bi nga xam ne nii moom day garantir. Foo taxaw ñu lebal la.
Environnement.
Ñaareel bi mooy mu af la confiance. Mën na la wax sax ne la yow sénégalais mënu ko, nga dem recruter tubaab, dikk ne ko kaay ma fay la. Waaye jël benn sénégalais teg ci wetam. Buy pare sénégalais bi du ko def.
D'accord na.
Voilà, jeex na kon kay.
Si, d'accord na.
Kon kay ñëw na.
Waaye yooyu tam, monsieur le maire, bul waxati nañ changé sujet, débat bi maa ko géré, bu ñuy changé man la.
Non, bu ñu yàggee ci benn sujet, il faut que ñu avancé.
Xam nga boo seetloo même pont Gambie bi ñu tabax bu yàggul, bu sur pont Sénégambie bi, BAD moo ko financé, mais doo gis ñu ne la Sénégalais yi bokk nañ si. Xam nga loolu nu mu mënoon a nekkee mooy que déjà fii Sénégal am na benn entreprise BTP boo xamante ne nii état bi teg na ko loxo, comme ça se passe dans tous les pays normaux. Nga xamante ne nii investisseurs yi, état bi da leen di gunge ci seeni projet. Bu doon fii comme amoon nañ fi ku mel ni Baaratal, mu continuer di gérer yu bëri fii. Bu ñu demee ba ne war nañu tabax pont Sénégal bi, ñu ne BAD moo joxe financement bi, mais dafa def appel, dañuy def appel d'offre ouvert à toute la sous-région. Baratal dina am suffisamment de doole ba bu demee di compétir foofu am na mille chances su gagner. On a vu que nag Sénégal loolu amu fi. Te xam nga sëriñ boobu lu muy wax nii di ci insister, du luy gaaw a dañ Sénégal, ah, parce que ñun ci loolu la ñuy yaree. Da ngay dem sax ba ñu ne la afro pessimisme. Maanaam nit ku ñuul ki moom dafa jàpp ne moom dundam ci toroxtaange rek la mun a jeex. Maanaam ñun waruñu mun a toog Sénégal ba ay ñu am ay tramway, di am ay métro, di suñu espérance de vie bañ a nekk 65 ans mais di nekk 83 ans comme nu mu nekkee ci yenn dëkk yi. Ñun dañoo jàpp ne loolu mënuñu fa yegg. Te pour mu génn ci bopp yi day jafe. Xam nga la dernière fois ak bi nga invité Serigne Babacar Mbuub, ñu ngi doon discuter ci aliénation bi ñuy jaarale ci école bi ba dugal ci suñu bopp yi que ñun mënuñu dem sans tubaab bi. Li ñuy gën a gëmloo mooy que le Sénégal est un pays pauvre, comme ni ñu koy waxee tous les pays africains. Dem naa à un moment donné ma ne Aliou Sow, yow da nga fàtte ne le Sénégal c'est un pays boo xamante ni avec énormément de ressources. Ressources yu Sénégal am, mais c'est d'énormes ressources. Géej gi rek, buñ la waxee licence de pêche yi ñu ci jaay, buñ ko dajalee, mais ëpp na 1000 milliards. Ëpp na 1000 milliards ñu koy séddoo entre ñoom les politiciens.
Tout à fait.
Bu ñu nee 2020, 2020 Sénégal extraire na 16 tonnes et quelques d'or. Mu nekk valeur u 536 milliards. Loolu Sénégalais yi dañ koy dégg nii rek ak di seen poussière ba, mais xaalis ba kenn du ko gis. Donc les moyens, ça existe. Bu ñu toogee ba benn moment ñu ne Sénégal mooy troisième producteur de phosphate, mais loolu yàggul. Dem nañu ba ne zircon, Sénégal bokk na ci les pays les plus grands producteurs de zircon. Am na Sénégalais fu ñu ko gisee? Nee naa terre bi dañu dem ba jàpp ne benn saxaar mooy daw Sénégal muy terre bi, alors que c'est pas vrai. Depuis des décennies am na train boo xamante ni mu ngi jógee côté Tivaouane ay jogoog yooyu di dem directement port de Dakar. Di dem directement port de Dakar, mais lu mu fay yóbbu lan la? Sénégalais yi waruñoo xam loolu lan la. Mais bu ñu jàppee ne ñun nous sommes un pays pauvre, amuñu dara, mais dafa am ñoo xamante ni loolu daf leen a arrangé, parce que toujours maa ngi wax ne sénégalais yi bu ñu amee loo xamante ni mu ngi ci seen poche di xëy di liggéey, mais ban politicien moo fi ñemee gaare oto ne 5000 laa lay fay yóbbu la Fuuta? Parce que nit ñi amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan, moo tax ñu jàpp leen ko may xar di leen di jaarale fii jaarale fële. Loolu politiciens yi ñoom ñoo ci am intérêt, ñoom ñoo la gën a xam ne au Sénégal les conditions sont réunies pour que dëkk bii nii génn ci ndóol gi mu nekk. Waxatuñu loolu, toog nañ fi ñu ne Sénégal pétrole bi ak gaz bi dañ koy dégg rek, mosuñu ko exploiter. Ñu dem sax ba nañu 2023 La ñuy commencé exploiter pétrole bi. Mais comme si Yàlla di ñu won firnde ne ñun dañ ñoo yàgg a nax, mais benn teenu pétrole yi takk fële sa Gajaga. Mu leer Sénégalais yi ne ñii nii ñu ngi daan exploiter, mais Sénégalais yi ñoo yëgul lu xew. Loolu moom vraiment, monsieur Boub mu ngi koy wax sànq. Moom ba ñuy en 89 événement naar yi noonu ba naar yi reculé, yaakaar naa ne bu nekkoon ne dooleel nañ ay Sénégalais ñu nekk ci de vrais investisseurs ci côté agroalimentaire, du ñu toll tey ba naan Auchan day ñëw au Sénégal. Parce que damay rappeler ne Auchan jaar na Maroc.
Mais ana Sonadis?
Waaw.
Sonadis da ngaa dem ba ci àll fekk ko fi, quelle est la différence? Année boobu ñuy def Sonadis, Auchan dafa am France.
Ma ngo, mais Auchan boobu sax Mu ngi woon Maroc.
Mais boo ko reyee.
Mais lan moo tax mu jóge Maroc ba tey jii nii boo demee foofu, grande surface yi ngay fekk Maroc yëpp pratiquement ay naar ñoo koy gérer. Mais dëkk bi boo gëmul ñi dëkk ci dëkk bi, jàpp ne ñii nii moom dañu war a nekk ci ndóol rek, tubaab bi ñëw di jël li fi baax di yóbbu, mais dëkk bi du changer effectivement.
Xam nga Xam nga man lu ma mën a jàpp un peu rek.
Je suis d'accord, hein. Je suis d'accord avec toi.
Xam nga, xool nañu waxante dëgg. Su ma déggee monsieur le maire di wax, dégg yéen ñëpp ngeen di wax, wa def naa ne économie, yow sa économie, yow yaa ko war a maanaam def, yow yaa ko war a yore.
Gérer, waaw.
Demal dëkk boo gis tey jii, dëkk boo xam ne économie baax na, gisoo benn bootuwuñu ci benn étranger. Dangeen di xool rek, ma jox benn exemple rek ci man bi ma xam, bi nga xam ne jàng naa, xool naa ko, moom mooy maanaam réforme bu chinois yi. Chinois yi tey jii, xool xool tey nu ñu amee doole. C'est en 1978 ak Deng Xiaoping. Et réformistes yooyu yëpp fan lañu jóge? Ci parti communiste bi. Ñoom la, ñoom ñoo xalaat ñu ne noonu ñun nii la ñuy doxalee ci sunu ñun suñu économie, suñu gàncax, ñun suñuy ressources, ci foofu la ñuy jëlee pour defaraat dëkk bi. Man loolu moom mooy loolu nationalisme. Nit ki nga xalaat léegi ñu jox la ay moyens, yow nga ñëw, yow nga liggéey. Man defe naa ne ci loolu ñun buñ ko defee, ñun ci foofu la ñu. Waaye bu dee dañuy ko di bootu te képp kenn bootuwul rek, képp ku bootu doo dem fenn. Ci ginnaaw tubaab bi.
Mais kii pour kii Dama bëggoon a conclure li ma doon wax sànq rek.
Bëggoon naa benn question.
Pour dire tout simplement que Mali biñ ko embargoé, ñu bëri dañoo toog ne ñii un mois, 2 mois duñ si génn. Tey jii nii xoolal Mali la fa xew.
Parce que ñoom ñoo contrôler seen économie.
Voilà, très bien.
Le Malien contrôle le pétrole, l'argent qui rentre.
Suukar léegi fa la gën a yombee que Sénégal
Mais ci loolu, est-ce que waruñoo mën a am syndicat boo xam ne nii syndicat patronat lay doon, yéen ñi nga xam ne yéenay borom doole yi, ngeen àndandoo booloo pour mën a jàkkaarloo ak état? Gis nañ fi MEDS mi ngi fi bu Mbagnick Diop, mais est-ce que li mu doon soxla ci doole, est-ce que sentir nañ ko?
Non, xam nga Non, du non, soxna si, ma leeralaat. Gis nga Sénégal dafa am loo xam ne nii dañoo, li may wax rek, suñ problème yëpp dañoo jaar di yoon. Xam nga tey àdduna bi lan mooy syndicat bi représenté opérateur économique yi? Mooy li ñuy tudd chambre de commerce. Nga may wax chambre de commerce du institut public, du institut privé, public la.
Public la.
Xam nga lu créé chambre de commerce? Chambre de commerce bi njëkk am Sénégal, bi njëkk am ci àdduna bi, mi ngi am Marseille tubaab bi. Mooy boobu royaume moo fi nekk, ñu bëgg a defar économie, ñu ne léegi nañ créer cadre boobu. Ñooñu bi ñëwee ñu ne leen xalaat leen ñu nan lañ mën a defee pour économie am. Waxuñ leen ne leen créer leen am lii, déedéet, dañ naan ne yéen xalaat. Ñoom ñu dem toog ñu ne su France bëggee développer, day fexe ba matière première bi ñu am bu mu génnati, nañ ko fabriquer fii. Nañ fexe tamit ba produit bu ñu fabriquer ba nga xam ne prêt à l'emploi bu mu fi duggati. Ñu ne ah, ñu ne waaw, ñu ne d'accord. Ñu ne nag dem leen coloniser, waaye bu ngeen coloniser ne leen yéen seen matière première na ñëw, ñun ñu fabriquer jox leen. Li ma lay wax loolu, xam nga ñun dañoo war a xam ne la colonisation wala l'esclavage est basée sur l'économie. C'est pas que dañu nekk ay nit di leen bañ demee ba xam ne mën na esclavage États-Unis. Lu tax ñu abolir ko? Abolir ko pour bu njëkk dañ daan utiliser nit ñi pour main d'œuvre, mais bi ñu amee ay machine dañ ko dindi. Tey boo ne woon gars yi kaa leen def esclave, dañuy bañ. Esclavage xel la ñuy def léegi parce que mënuñ leen a dundal ci kër yi. Bañ demee bañ koy bàyyi dafa encombrant ci ñoom. Ñu ne léegi kat am nañuy machine, am nañuy nangam, ñi nañ leen bàyyi ñu dem, waaye nañ leen détruire ba duñu am njariñ ci àdduna bi.
Macha Allah.
Loolu c'est-à-dire il faut que ñun ñu xam lan suñu histoire. Gis nga nit boo xamul sa histoire, doo ci génn ba mukk. Chambre de commerce bi ñu ko defee Sénégal, première chambre de commerce 1802 Gorée, ndax Gorée lañ doon defar ki ñu def ko. Biñ paree Ñu créer ay chambre de commerce Kaolack, tout ça, mais lépp tubaab bi ñoo ko yoroon pour exporter suñu matière première, pour jaay ñu produit fini. Mooy nañ jël gerte gi yóbbu nañu, ah, gerte baaxul, gerte dafa am aflatoxine, dem jënd ñu ne diwlin indi, seen dugub bi baaxul, rentable baaxul ci yéen, ci am ceeb a ngi nii, fekk yóbbu nañ Indonésie, ña ngay kii Indochine, ña ngay bay ceeb. Léegi ñun bi ñu jëlee suñu indépendance en 1960, foofu lañ waroon a liggéeyee. Foofu lañ su ngeen gisee yéen ñëpp seetaan leen film Xala, Ousmane Sembène, il avait bien montré le problème. Xool leen Xala, ngeen xool première séquence bi. Ku ko def na xool première séquence bi, chambre de commerce la mooy dañu jël ñu ne nañ changer indépendance. Ñu changer yu ko ñu indi ay opérateur économique yu mën a yor affaire yi, ñu indi ay tubaab. Gis nga dañu jël sax ci biir Xala benn tubaab boo xam ne ni mooy ñëw di leen manipuler, di def lépp ci biir. C'est-à-dire film bi da ngeen ko jàpp comme Xala takk xala, mais l'économie il est dedans. Xool leen ko bu baax a baax. Ousmane Sembène, il voyait des choses comme ça. Nga gis ah loolu tey Sénégal ci loi am, soo xoolee ci texte yi, leen rek la reconnaître mooy chambre de commerce. Loolu la moo nekk ci texte yi, waaye dañ koo teg fële mel na ku ko ñàkkal fayda. Te boo wàccoon tey Turquie, munoo fa nekk naan ana MEDES, ana UNACOIS, ana nangam, ana chambre de commerce, ñu ne la ma nga ne. Mooy institution de cadre de dialogue des entreprises. Lan mooy chambre de commerce? Mooy lan? Dañ naan la yow, pour nga mën a nekk électeur chambre de commerce, da ngaa war a am entreprise, da ngaa war a am lii, da ngaa war a fay say taxes ba pare nga nekk électeur. Bu nekk électeur, yéen yéenay tànn. Man pour ma nekk président chambre de commerce, waa Kaolack dañoo voté. Tandis que nag organisation yi ngay wax, damay dem suba ministre de l'intérieur déposé, jël paap, jël kii nangam, tekki rek na sama organisation. Léegi nag kooku buñ ko jëlee, ah, jo favoriser ko. Keneen Waaw, xam nga lan la niroon?
créé keneen amuñu entreprise.
Non, garaaw mën naa am sax am nañu entreprise, mais xam nga lan la niroon? Xam nga lan la niroon? Tey nga favoriser parti politique au détriment de l'Assemblée nationale. Mooy boo amee texte de loi nga ne naa ko jox parti politique ñu sàmbar ko, parti diw ne ma xool, parti bii ne ma xool, parti bii ne ma, mais dañoo war a jël jox ko assemblée mu sàmbar. Loolu la ñuy def. Mais normalement loi économique, lan lañ war a defee économie, dañ ko war a jox. Il faut nga xam ne gis nga, pour ñu wax ko, bari na ay industries yoo xam ne bi ñuy tabax fii, bi ñuy taxaw fii, le fait que chambre de commerce ay tubaab fa nekkoon, tubaab yi dañoo empêcher industrie yooyu taxaw. Waaw, industrie non, man nañ ko wax même mi dégg naa ko keroog mu di ko wax, bi mu koy def daf ci werante, Senghor moo ko jàppale pour mu doog di mën a taxaw. Mais parce que moom da doon def industrie boo xam ne, mais tubaab bi dañoo bëggoon a continuer di importer sucre, di importer sucre. Loolu nangam baax na baaxul, loolu l'avenir moo ñu ko. Mais li ëpp solo mooy l'État du Sénégal moo waroon a jël pour mu régler espace économique yi, mu ne man sama interlocuteur c'est les chambres de commerce. Loolu moo am partout, boo demee partout dans le monde moo am. Waaw, soo demee Dubaï, boo fa duggee dañ naan la dema chambre de commerce, dama bëgg a def ko dem chambre de commerce nag kenn moomu ko, kenn moomu ko. Ku am entreprise rek suba mën ngaa prétendre nekk président. Mi ngi mel ne tey Sénégal nga jëlaat, ma waxaat la ko leen, nga jël ASC yi favoriser au détriment de fédération de Tey soo demee FIFA, fédération la xam.
fédération football.
Voilà.
Est-ce que politisé wuñu ko aussi?
Li ma bëgg dolli ci sujet boobu.
Est-ce que politique bi duggul ci chambre de commerce yi tax solo si daanaka génn ba nit ñi sax?
Non, gis nga politique lépp la dugg, lépp la dugg, waaye na baax. Gis nga politique, yonent bi mooy le premier politicien. Gis nga politique buñ ko bañ ndax yonent bi def ne man lam yi, xam naa loolu sax il faut ngeen dugg ci ma expliquer leen ndax yonent bi moo ne man lam yahtam bi umuuril mu'minina fa laysa minhum, mooy ku toppatoowul mbiru jullit ñi bokkoo ci ñoom. Mbiru jullit yi politique rek nga ko mën a toppatoo. Ci politique rek nga mën a jaar. Boo yoroon say multi multi milliardaire di ko def, munoo am noo mën a jariñe nit ñi. Man ngay maye parce que ku la mere doo ko jox.
Mais na politique bi baax daal.
Waaw, non, politique dafa war a baax. Ndax politique c'est l'art de gérer les affaires de la cité. Julli li muy baax baax, julli. Julli xam nga dara gënu. Mais Yàlla nee na fa waylun lil musallina, danaa mbugal jullikat yi.
Waaw, monsieur le maire.
Ñu ne ko yan jullikat? Mu ne allazina hum an salatihim saahuna, mooy jullikat yi nga xam ne bu ñuy julli dañuy caaxaan. Kon booy politique loo ko man-man tey caaxaan du baax.